Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Sunu Borom wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, suñu wootee julli ci bisub ajjuma, na ngeen gaaw dem tudd sunu Borom subhaanahu wa taala, waaye na ngeen bàyyi lépp loo xam ne xeeti yaxantu la bu mu mën a doon, moo xam jaay la wala jënd, ngeen bàyyi ko. Daane saalikum xayru lakum in kuntum ta'lamuun, loolu moo gën ci yéen fekkee nekk ngeen di ko xam. Sunu Borom wax ne fa idaa qudiyati salaatu fantasiru fil ardi, su fekkee julli moomu jeex na, ni ngeen wisaaroo ci kaw suuf te sàkk jiwaat xéewal Yàlla yi, te ngeen di tuddul Yàlla lu bari bari, ndax amaan na ngeen am ak texe. Kon Borom bi subhaanahu wa taala dafa soññee rek ngir ñu fonk jullik ajjuma. Su ko defee jullik ajjuma nag bala nga koo def, am na ay wàccaay yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moom la digal nga def ko bala ngaa ñëw jumaa. Bokk na ci ba ci njëkk mooy cangaay bi ngay cangu, te muy cangu farata, comme ni ñu sangoo janaba, la leen di teqale rek xanaa mooy yéene ga, noonu lañ koy defee. Su ko defee boo noppee nga xool li nga xam ne moom nga am ci ay yére, bu dee yu weex bu weex taamu nañ ko ci, sopp nañ ko lool nga sol ko. Soo ko amul da nga xool yére yi nga xam ne moo gën a taaru ci sa yére nga sol ko, ndax Borom bi wax ne yaa bani aadama xusu zinatakum inda kulli masjid, na ngeen jël seen taar yépp ngeen jëmle ko ci jàkka yi. Ba pare nga laal gët, moom bi sopp nañ ko. Ndeka noonu tamit bokk nañ ci teel a dem, ndax yonent saa sallam nee na képp koo xam ne teel ngaa dem ajjuma, sunu Borom doon la bindal tiyaabu ju rëy rëy ci teel gi nga teel dem. Ba wax ne bu fekkoon sàpp si njëkk si ku xam tiyaaba ji nekk, kon nit ñi dañ koy tegoo bant. Te wax nañu sàpp si njëkk sa ka fa njëkk kooka dana am yoolu giléem, ka ca topp yoolu nag, ka ca topp yoolu xar, ka ca topp yoolu bëy, ba ci yoolu ganaar, ba ca ka ca mujj yoolu nen. Kon teel ngee dem lu baax la. Lu ne nag da ngaa yor jàngoro joo xam ne xëy na médecin yi ñoo ne la wax ne toogaay bu yàgg baaxut ci yow, loolu moo xëy na ngànt lay doon. Am ñoo xam ne seen toogaay bu yàggee rek mën na ne jafe-jafe, waaye bu dul lool rek li gën rek mooy teel dem. Kon teel dem gi tàmm nañ ko lool ci li nga xam te ne mooy ajuma. Ndaka noonu booy dugg jumaa ji nga jiite sa tànkam ndeyjoor, booy génn nga jiite sa tànkam càmmooñ, te nga taxoog ak yar ak i teggin, ndax jumaa day néegub Yàlla boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala am néegam la ci kaw suuf, képp ku fa dem moom nga seeti. Kon soo demee am na warma joo xam ne moom nga war a àndal ak ab yar ba keroog ngay génnaat barab boobu. Su ko defee ngay taxoog jàng alxuraan lu bari ak di jàng xasiida, di tudd Yàlla lu bari bari. Gannaaw boo jullee nawaafil ba pare, mooy boo jullee defee tahiyatul masjid, jullee ñaar raaka ba noppi, ngay jàng alxuraan lu bari wala ngay noo def li nga xam te ne mooy jàng xasida ak yi ni mel. Bu fekkee dañuy noddu, nodd bu njëkk la gën mooy nga toog ba noddee ba noppi nga doog a julli. Su fekkee nodd bu mujj la nag la gën rek, bu fekkee fekk nga ñuy nodd, la gën rek mooy nga toog bàyyi imaam kon mu xutba, ndax soo jógee di julli yaa ngi wax ci biir xutba imaam, te waxoon nañu imaam buy xutba dañuy tere foofu ku fay wax. Kon li gën rek mooy nga toog te déglu xutba gi, ndax déglu xutba gi dafa bokk julli gi, ndax xutba lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy tekki rek mooy mu xaatebaateeg ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi nga xam ne day julli si, nga fàttali leen seen mbiri àddina, waaye nga fàttali leen seen mbiri alaaxira, mooy actualité yi nga xam ne xew na ci ay bis bi, nga fàttali leen ko Ñu jàjjiwaat buñ delloo gën a bàyyi xel discours bi, gën a bàyyi xel suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax wax nañ ne xutba gi dañ ko daan def gannaaw ajjuma, waaye bi mbir mi demee ba xaw a jaxasoo te nit ñi duñ ko mën a teewlu, ñu ne nañ jiital xutba gi doo ci teg ñaar rakkaay yi. Moo tax ñu ne ñaar rakkaay yi ñu xutba yooyu moo wecci, bu fekkoon julli ko juma ñeenti rakkaay, xutba gi moo wecci ñaar rakkaay yi. Loolu kon di lu mat di bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, ndax booba xëy na ñi daan jaay ci wetu Kaaba geeg yu ni mel, yahud yeeg yu ni mel, saa bu ñu daan julli ba noppi rek dañ daan daw dem ci commerçant yi di jënd ak yooyu. Boo déggee suñu Boroom naan: wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayrun mina lahwi wa mina tijaarati wallaahu xayru raasiqiin. Saa buñ gisee ñuy yaxantu dañuy bàyyi julli ga taxawaayee yëpp dem di wuti am commerce gi ni mel, waaye nag la nekk fa Yàlla xayrum mooy li gën. Kon loolu day lu mat di bàyyi xel. Kon loolu mooy julli ajjuma. Su ko defee kon lu am solo la, lu mat di bàyyi xel bu baax a baax baax ci jullit bi nga xam ne faratal ci moom mu di ko taxawee, di faraa'idul hayni, amul kenn ku la ko mën a defal. Waaw, kenn mën lu ko defal. Waaw, soo woon sa doom ni ko demal nga julli ji ma ajjuma, julli ji ajjuma wàcc la. Waaw, kon loolu day mat di bàyyi xel, farata la. Waaw, su fekkee da nga amoo benn ngànt bañ koo def, su boobaa da nga ci am bàkkaar bu mag a mag a mag. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bàyyi ñetti ajjuma rek julli ji woo, kooku ab kéefar la. Daa ne wala lu wëlbatiku ne dana jar sax fii ma taxaw di xutba, ma yab ma jox nit ki mu xutba, ma dem taalise seeni kër ci seen kaw. Kon loolu rek jar na ko jullit bi fonk waxtu jumaa. Kon su ko defee ñu ngi leen ndokkeel baax tamit ci weeru màgg wi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak, di weer wu am solo, di weeru alquran, di weer woo xam ne suñu borom moo ci dëxëñ ay ngëneel yu bari bari. Bokk na ci shahru Ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Muy weer wu màgg, weer wu sell, weer woo xam ne weeru jaamu Yàlla, weer la woo xam ne du bokk ci arkaanul islaam yi juróom yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala ba wax ci xadis ba da ko limaale, bu ñul islaamu ala arkaan. Ba ci topp, ba ci njëkk mooy shahaadati an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa'i sakaati wa hajjul bayti liman istataa wa sawmu ramadana. Rawahu Buxaari wa Muslim. Kon muy ponk bu am solo boo xam ne nit ki war na koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax day farata, comme ni ñu waxoon ci julli àjjuma rek, moom it day farata ju am solo doo xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi. Sunu borom wax ne képp koo xam ne weeru koor fekke ko na nga woor, fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Di weer woo xam ne tamit weer wu bëri ay ngëneel la, bëri aw yiw lool, ndax bépp jaam Yàlla boo ci def sunu borom daf koy ful, du bokk ak kon yeneen i weer yi. Kon weer yi yëpp jaam Yàlla boo ci def sunu borom subhaanahu wa taala daf koy ful bu baax a baax a baax sax. Ndax kiy nelaw sax ay nelawam ak jaamu Yàlla ak noppeem ak sàbbal sunu borom la, te lu mu ñaan Yàlla, Yàlla daf koy nongu. Kon weer la wu bëri ay ngëneel lool baax baax baax. Koor di lu am solo, di lu mat di bàyyi xel ci jullit bi wax su nekk mu di ko taxawee, ndax jaamu Yàlla boo xam ne benn la doon ci at mi. Kon yow mi fi fekk war ngay góorgóorlu baax ci aw yiw, war ngay góorgóorlu baax ci jaamu Yàlla, fexe ba roo gi fees dell ak leer, leer goo xam ne bu génnee ci weeru koor leer googu day des ci yow, di doon loo xam ne mën na laa niital ba déwén insha Allah taala sa giir gi dund sax. Ndax ruux dafa laaj soxla ñu di ko dundal, te li koy dundal mooy lan? Mooy xibaada yi ñuy def, mooy jaamu Yàlla, jullee gi ni mel ak jàngal Alxuraan gi mel. Kon rawatina ci weeru koor nga xam ne lépp xéewal la, guddi yeeg bëccëg yépp dafa fees dell ak yiw. Kon jullit bi loolu war na koy bàyyi xel baax. Su ko defee ñëw ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu soññe gi mu soññe rek ci koor am gi mu am solo ak ngëneel li nga xam ne wax na ko. Sëñ bi dafa ne ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama lianna fil jannati baaban laa yaqiib fi ziwa ahli siyaami fa antasib. Sëñ bi nee na koor mooy ngën ji li nga xam ne danañ ko sàkku ci ay ngërëm ak xéewal. Nee na am na bunt bu nekk àjjana boo xam ne bunt boobu kenn du ko tëj, ndare way woor yi ñoo fay dugg. Kon nag bunt la bu mat di bàyyi xel bu baax a baax baax. Kon koor mboolem ngëneel li ñuy sàkku ak xéewal rek, kon boo ko dee dàkk danga ko fekk ci weeru koor. Ndax weeru koor ni ñu ko waxee sànq, weer la woo xam ne bu ñëwee suñu borom dafay ubbi bunti àjjana, tëj li nga xam ne mooy bunti jahannama, waaye yow ki nga xam te ni mooy noon bu mag bi te mooy seytaane. Kon koor saa bu ñëwee rek lañ profité fexe ba wut ngërëmal Yàlla bu baax a baax a baax. Suma ziyaamu fantabih lam yanazir fi adamil akli faqad laa taxtari faruba saimin maa jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Sëriñ bi nee na koor ni ngeen ci yeewu, nee na tënku rek ci ñàkk a lekk, ndax loolu nee na bu fekkee da ngaa tënku rek ñàkk a lekk mooy woor, neen kon yow baa da nga waru. Faruba saimin maa jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Nee na bëri waa na aji woor joo xam ne kooram nga daal da ko ànd ak mbooloo waaye jëlewu ci lu du ab xiif, wala yaas bi laal nu jar musal. Mooy bëri waa na koo xam ne mën naa yëndoo woor ba ngoon bañ a lekk bañ a naan, waaye teewut aw làmmiñam daal téyewu ko, ma ngay xastaateeg, ma ngay jëw ak, ma ngay rambaaj ak yàq ab digganteeg, mi ngi dugg ci ay waxi laraxe yu ni mel. Sëñ bi nee na kooku ab xiif rek la am ci kooram nga. Fa sawma ay yasuma kullu udwi xan kulli ma yufdi fatan li sahwi. Sëñ bi nee na koor mooy nit ki cëram yépp mu woor, maanaam nit ki dafa fexe ba cëram yépp mu góorgóorlu ko sàmm ko, mu fexe ba cëram yépp woor. Juróom-ñaari cër yi la suñu borom dénk, cër bu nekk nga sàmm ko na woor. Bu dee bët na woor, làmmiñ na woor, tànk na woor, loxo na woor, ba ci xol sax na woor, ndax xol am na fu muy toll day am li ñuy wax yëg-yëg. Yooyu yëpp nga fexe ba tàggat sa cër yi. Kon nit ki ne sàmm cëram yëpp yëpp, bañ koo booyal mu jëm ci loo xam ne mën naa yàq kooram. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel bu baax baax, ndax cër yi su fekkee da nga leen a booyee rek, donte da ngaa lekk lekkoo naan rek, kon àtte bi mooy la sëñ bi waxoon sànq rek, mooy koor googu doo ci jëlee lu dul ab xiif. Te cër yi kon dañoo war a woor, waruñoo jëfandikoo sax lu xaraam. Yonent saa salaam waxoon ne bu fekkee sax nit dafa ñëw ci yow bëgg a wax waxi la raxee, nee ko man damaa woor, damaa woor. Kon koor nit ki dafa war a yar ay cëram, tàggat ko ci jàng alxuraan. Bu dee làmmiñ nga tàmmal ko jàng alxuraan, bu dee loxo yi nga tàmmal ko sarxe, bu dee tànk yi nga tàmmal ko dem ci jàkka yi ak jumaa yi dina waa fila yu ni mel, bu dee bët bi tamit nga tàmmal ko xool lu baax. Yooyu yëpp day tax di tàggat sa jëmm ci nawaafil, di tari alxuraan lu baree bari ci weeru koor. Loolu dana tax kon nga sa cër yooyu boo génnee ci weeru koor sax ñoom dañuy wëlbatiku jëm ci lu ba tàmm lu baax, ndax yaa leen ko tàmbal ci loolu leen ko tàmbalee mooy shahru ramadan al mubarak. Sëñ bi ne amsik anil nazri lil xaraami wal mashi wa samhi maal kalaami wa kulli fikratin radiya kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Sëñ bi nee na boo wooree na ngay bàyyee xool lu xaraam ak dox ak dégg ak wax ak bépp xalaat bu suufee boo xam ne comme ni nga xam ne xalaat boo xam ne amul benn njariñ rek, comme ni nga xam ne noonu nga bàyyee lekk ak naan nga bàyyee ko noonu. Kon nit ki boo wooree na bëtam bi woor. Téléphone yi kon dañ ciy fàttali bu baax ñu di ko sàmm bu baax a baax a baax, ndax liñ ciy tere lépp li ci ëpp mën naa ne mi ngi ci biir. Waaw, léegi nga dugg foo xam ne daanaka mën nga faa yem xool lu la neex génnaat, te lislaam da lay tere ci weer jëpp, même bu dul weeru koor sax da lay tere sax loolu nga xool ko. Kon rawatina bëccëgu weeru koor, kon ñu maytandiku yenn fo yi ñuy fo ci téléphone yi gi ni mel. Loolu dana tax ñu mucc ñu aar suñu bët ba du xool jëm ci lu xaraam. Ndaka doon tamit dox, nga maytandiku tamit di dox, Jëm ci lu xaraam, dox jëm foo xam ne xëy na foofa ngërëmal Yàlla nekku fi, wala sax nga dox jëm foo xam ne sax xëy na doonte la nga fay def daanaka amul benn njariñ, loolu tamit dañ koy tere. Ndek noonu déglu, waaw, nga may ci déglu lu ma ne xeeti waaye yu ni mel ci say nopp. Loolu moom bu dul weeru koor sax dañu ko tere, waaye rawatina weeru koor. Kon nga sàmm dégg yi, nga sàmm ko nopp yi. Wax ji tamit nga sàmm ko baax, di wax wax ju baax, wax ju rafet, ndax yéen saa sallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na ngay wax wax ju baax wala nga noppi. Kon nit ki su fekkee aw làmmiñam da ko sàmmoon, bu weeru koor ñëwee da ko war a gën a sàmm bu baax a baax baax. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel baax. Waaye bëri na fii ci jamono daanaka gannaaw timis bu ñu doog a pare da ngay jàpp ne nit ñi sax dañu leen a yeewoon, dañoo yeewoon seen làmmiñ ñi, dëgg la, waaye dafa ma ne dañuy yokk xadar, maanaam daanaka jëw geeg dugg si ne yéen néew ko dañ koy yokk bu baax baax. Te dañoo fàtte ne guddi gi ci koor gi la bokk. Guddi gi ni nga war a dundalee bëccëg gi noonu la war a dundalee guddi gi. Waaw, bëri na ñoo xam ne bu ndogoo rek daanaka léeg-léeg sax dañuy def li ñuy wax ay gaara place ak yu ni mel, wala ñuy ànd dem kër diw, dem fa nekk ci deru diw, yàq ab jaram, yooyu yëpp ci ñàkk sàmm sa salaam ci la bokk. Te nga xam ne koor guddi gi ci koor gi la bokk. Kon loolu mat di bàyyi xel bu baax a baax, ni nga war a sàmmee bëccëg gi nga war a sàmmee guddi gi. Kon loolu tamit dañ ko bàyyi baax a baax, fexe ba ni ñuy moytandikoo wax wax ju laraxe ci bëccëg gi, même ci guddi gi ñu moytandiku ko, di sàmm suñuy làmmiñ, bañ a jëm ci loo xam ne day naqar suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey loxo yi nga sàmm ko, ndax nit ki tamit ay loxo am da ko war a sàmm, ndax bëri waa ne ñoo xam ne bëccëg weeru koor li ñuy wax dàq koor dañ koy def, te jàpp naa ne koor day gan goo xam ne bu ñëwee da nga ko war a téye bu baax, waaye waru koo dàq. Mooy booba bu ay jamono ay na ak benn tablette lañ ko daan deflee, tablette. Waaye léegi yaakaar naa tubaab bi fexe na ba indi ko ci suñuy téléphone, nga xam ne léegi moom du jar sax moom nga ci sonn yenn sonn yi, da ngay taal sa connexion rek di ànd koog ñeent, bu ko defee ngeen wër ko. Loolu nañu xam ne bu dee guddig weeru koor ak bëccëg weeru koor lu ci nekk rek suñu borom da koy tere. Loolu am foofu daal amul benn njariñ. Kon nit ki na sàmm ay loxaam, ndax Alxuraan jaa ngi fii, luñ mën a téye la, man koo man kii nafar ci jàng. Soo ko mënul sax benn sax nga wut sa darsu di ci liiraat ak yu ni mel. Loolu lépp day tax say loxo tàmm lu baax. Kon nañ fexe bëccëgu weeru koor ñu di ko ñuy wattu suñuy ñaari loxo. Ba tey ñuy sàmm bu baax ci weeru koor, ñuy fexe ba di moytandiku li nga xamante ni lépp loo xam ne mën naa yàq koor gi, moo xam ci lekk la wala naan wala ci jaxasoo. Ndax képp koo xam ne dafa sëy ci biir weeru koor te ba mu koy def moo ko tey, loola day waral kafaara. Loola nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax baax, day waral kafaara. Kafaara nag lislaam da ko wax, wax na ko, yonent bi saasam gën nañu koo leeral, te mooy nga woor ñaari weer yi toftaloo yu mat sëkk sëkk yoo xam ne doo ci dog. Ba ca topp mooy nga leer 60 miskin, ba ca topp mooy nga doon ab jaam, jaam boo xam ne dafa gëm Yàlla. Kon loolu day firndeel na kon suñu borom dafa xam koor am solo gim am solo. Bu fekkee da nga lu mel ne mas yu dafa génne ci yow loo xam ne xëy na du sa tayeef, xëy na loo xam ne si na da nga doon foofu ba am lu génn ci yow du sa tayeef, loola lislaam danaan la kon bis boobu moom faaw da nga koy fay. Boo demee ci risaala yaakaar na ne bis boobu faaw da nga koy fay. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel bu baax a baax baax. Kon yooyu day mat di bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki tamit bu wooree war nay fexe ba góorgóorlu wër ci njàngum Alxuraan, ndax Alxuraan ci weer wi la wàcc, te weer wi mooy weer wi nga xam ne suñu borom da cee dëxañ jënn guddi, na guddi googu laylatul xadri xayru min alfi shahr, moo gën junni weer. Daane guddi googu sax bu ñëwee tanazalu malaayikatu wa ruuhu fiihaa, suñu borom malaayka yi ak Jibril alayhi salaam dañuy wàcc ci ndigal seen borom di màggal guddi googu, ànd ko yéen ba fajar di fenk. Kon loolu rek jar na kon ñu fonkaat Alxuraan, ndax ci weer wi ci la wàccoon. Kon sëñ bi di soññee rek ci koor am solo gi mu am solo. Moo tax ma ne wala tukasir suura wal futuura mubtali al batni wa taaramal ujur wa kullu man mala batnahu taam wa aksara surba alayhi wa manaam fa innahu maa al bahimati istawa istawaatu xayrun kasirun fatawa. Sëñ bi nee na waxtu xëdd, nee na bul bëril looy xëdd Ak waxtu dog, maanaam bul jël sa biir bi nga feesal ko aw ñam. Nee na boo ko defee dana la xañ ab yool. Wakkul man baloo temps batnahu taxaam wa aksara surba ali wan manaam fa innahu maal bahimati istaba isfaatu xayrun kasirun fatawa. Nee na képp koo xam ne dafa bëri lu muy xëdd wala buy dog muy bëri li muy dog, nee na ba ab biiram fees dell aw ñam ak naan, wëlbatiku nee na ànd ak di nelaw, nee na kooku daal mu bàyyi mi rek ñoo yem. Loolu nag Yàlla nu ci Yàlla musal. Te nee na isfaatu xayrun kasirun fatawa. Kon nit ki dañoo bëgg waxtu xëdd mu xëdd lu yem. Bu dee naan tamit xëy na mën naa naan ndox mu bari, waaye bu dee xëdd moom mu bañ cee xóos ba nga xamante ne ay cëram mën naa tayal ci bëccëg yu ni mel. Ndax da nga gis koo xam ne danaa la mën a bëccëg weeru ko de man nelaw lay féetewoo. Li ko waral mooy xëdd gi ci boppam la limité wut. Su ko limité woon mën naa am xiif boobu mën naa bakkanam ba dana mën a taxaw bëccëg yi mën a jaam Yàlla. Kon sëñ bi ne na ngay wattandiku bëri looy xëdd ak waxtu dog. Waaw, ni ko suñ mbokk mi ci gannaaw doon waxee rek, bëri waa na ñoo xam ne bu weeru koor jub see moom dafa mel ne matériel yi nga xam ne ñoom lañ dajale ci marché yi, dafa mel ne weeru koor rek dëgg la xëy na moo ko tax a jóg, waaye dafa di ñoom loolu rek la ñuy itteewu moom. Daanaka ñaareel ngay gis ku ne la man danaa dem marché ba jënd ab kaamin ngir wala ak sijaada, waaye yaa ne xeeti taxaama yooyu rek yi nga xam ne da xëy na baax na ci weeru koor rek, loolu la ñuy itteewoo. Bu ko defee moom su waxtu xëdd jotee wala waxtu ndogu jotee rek, wax dëgg Yàlla macha Allah. Waaw, lu ko defee loolu tamit dañoo xam loolu lu baax la, waaye nag teewut nit ki dafa war a limité ak lekkam, rawatina ci waxtu dogu ak waxtu ndogu. Ndax bu dee dog am na nooy ndogoo, mën naa ne nawaafil gii ñu wax nawaafil guddi yi doo ko man, ndax mën naa dem ba tayel loola taxaw guddi gi doo ko man. Kon su ko defee kon loolu lu mat di bàyyi xel la, fexe ba nit ki néewal ak lekkam ak naanam, rawatina ci waxtu dog ak waxtu xëdd. Tax sëñ bi nee na boo ko defee rek aw yiwu bari dina la raw, te dafa mën ne yéen a ak bay mi yéen a bokk àtte. Moo tax ma ne wa baaduhum yaakulu akbar ak aklal baxar waxta futuurihi wa waxta saar xataa yakuna batnahu shaxila jiddan fasaaru xalbuhu masqula an sikri rabbihi wa yadan shiyam wa huwa la yatawi fatilan fil xiyaam. Aasana allahu min alxaruuri wa kulli ma yaduru fi duhuri. Nee na ba tey waxtu wu ndogu wala waxtu xëdd, nee na day mel ne nag woowu nga xam ne day mel ne wutim aw ñam rek di lekk. Nee na noonu la ñu mel, nga xam ne sax am na ñoo xam ne sax duñ ci jaaree sax tudd Yàlla, dañuy ñëw rek daal di tiim bool bi rek. Waaw, nee na man ne nag woowu di lekk, loolu suñ bi misaal. Waxtu xëdd ne tamit nee na noonu rek la ñuy mel. Nee na ba seen biir sax dafay mujj diis gann, ba dañu mujj seen xol du mujj soxla wa sax tudd Yàlla ak yu ni mel. Kon nag loolu lu mat di bàyyi xel baax baax. Waaye di an siyaama uxolaay tey fatil na fa xiyaam, te ñuy woote ne damaa woor, te sëñ bi ne subaa te koor googu lokk ñu toll ne fatil. Waaw, toll ne fatil. Sëñ bi ne kon Yàlla na Yàlla musal ci woru ak ci loru ci bépp jamono. Kon nañu góorgóorlu baax, fexe ba xëy na borom bi subhaanahu wa taala ci biir Alxuraan soññee nañu baax ci ñuy jëfandikoo aw ñam, ndax moo ne kullu wasrabu hani am la wax. Boo demee ci biir sooratu Nisaa su borom na fakulu hani am mariya, waaye da ngeen lekk ndànk ndax ngeen wér. Kon lekk moom wàññiwul dara, ndax ci jaam Yàlla gi sax ci la bokk, ndax nit ki bala moo mën a julli faaw bu dëgërut du mën a julli ak julli am xelam du dal. Waaye nag ñu koy limité, rawatina kon ci waxtu dog ak waxtu xëdd, ndax daa tax suñu cër yi ñu mën koo tàggat bu baax ci jaam Yàlla, rawatina ñu mën a jihaad ak suñ bakkan bu baax a baax a baax. Ndax bakkan moom boo reggee rek daanaka ngandaay bi mu doon xeex moom mën na la, ndax day profité rek pour nga def ab safaan wala yaasi bilaa. Kon moo tax ñi bëgg muy xiifal boppam, rawatina kon waxtu dog wala waxtu xëdd, muy bañ a lekk-lekk boo xam ne mën naa bari lool ba mën na koo xañ tiyaaba. Kon su ko defee kon ñu ngi daal taxalu foofu di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, di ñaan lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci weer yi suñu borom nangu ñu ko, te yàggal fi suñu kilifa yi diine yi, yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa ak mboolem jullit yëpp, tali bi yëpp. Xam naa incha Allah taala ni ñu ko daan defee rek, suñu jullee ajjuma noppi, Sëriñ Moustapha Mbaye Sam dina fi def benn waxtaan Maodo mu jëm ci al amaana. Su ko defee mbokk yëpp nañ ko bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.